لي بدات به خاد لي رحمن سترا ياسن. نويت الرحمن في خدمتي لمن إلى خير نهوي ساق من ليس يسئن. نفى لي سوى نبي نبلاه سدا وسقاي.
Ba tey mbokk yi, ba tey ñu ngi ci histoire bi ñuy gëstu rek, nekk ci ron daqaar gi nga xam ne daqaar la gu yàgg ci cosaan. Lay firnde ne yàgg na moom daqaar gi, wax nañu ne bi Serigne Touba di sanc dëkk bi fi la fekkoon daqaar gi. Te bu ñu xalaatee ne sëñ bi mi ngi sanc dëkk bi 1890 wala boog 1891, lu ci mën a am kon 100 atam topp na lu yàgg moom daqaar gi. Daqaar gi yemul ci loolu, waaye histoire bu yàgg la, ndax li ëpp ci njabootu sëriñ bi kon fii lañ daan toog di nafaraat alxuraan, di déyaaleeg alxuraan ba suñ borom sol leen alxuraan. Lay firndeel loolu muy ëkk bi nga xamee ne kon moom lañu teg nii tey. Ëkk bii de ñaari ëkk la woon yoo xam ne ñaari taawi Sëriñ Tuubaa yi muy Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadil fii lañ daan wéer seen àlliwa bu ñu jàngee ba noppi. Jamono bu ñuy jàngee ba nga xam ne toogaay bi xaw nañ cee toqit ba tey, fii lañ daan xaw a maanaam gëstandiku. Kon lii ñaar ñaar la woon nag, xamuñu nag bii la sëñ Modou Moustapha daan sukkandiku wala bii la sëñ Fallou daan sukkandiku, waaye lu ci mën a am ñaar la woon, ndax benn ba maanaam way randal yi randal nañ ko ba xamatuñu fu mu toll, waaye benn bi moom firnde la ci moom. Ñaar yooyu nag fi la Cheikh Moustapha ak Cheikh Modou Fadil déeyale seen borom ci alxuraanul karim ba Yàlla sol leen alxuraanul karim. Naka noonu ba tey ñi nga xamee ne toppaat nañ ci muy Cheikh Abdoulahi borom dër bi ak soxna May Kabir ak njabootu Cheikh Khadim yi nga xam ne Yàlla dogal ñu mottoo alxuraan fii. Ba tey it fii wax nañ ne sëriñ Ndaa bi daana fi def ak njoowaan, ndax bu guddee léeg-léeg ñi nga xam ne dañuy nafaraat di tari bind ci sang su baax si nga xam ne ñoo daan wattu alxuraan fii, léeg-léeg daana nekk fii di féexlu bu dee sang si di yàlla ak seen borom ci alxuraan karim. Kon lii mooy histoire bi ci li nga xamee luñ mën a tënk la rek, ndax histoire bi gudd na gudd goog it ci xëy na dañoo war a jàllaat ci yeneen barab it. Lii daal ci luñ mën a feeñal mu mën ñoo jariñ ci la.
أهرات وسنات إن ساء ربيه بين. نسلت بكوني عبد ربي خديمه وسافى بي عمري ودار الموتن. نويت بما الاختير سكرا بخدمة.
Fodinus barkeelu soo xam ne maam sëñ Ndaama ko fi jëmbat wala moo ko daan roose. Jamono yi nga xam ne soxna May mi ngi fi, sëñ bi dafa daan wax lu ma ci saytu ak xaal ak basaab lu ñore ci kër gi rek nañ ko yotti soxna May, ndax da daan wax lu ñore ci kër gi rek moo ko gënal lu ñore wut feneen. Soxna May mu mag, waaw, lu fi daan ñore basaab, xaal, fuddan si lépp la sëñ bi daan wax nañ ko ko yote. Soxna May mi, soxna May mu ñuy wàcc daaw jéeg, waaw, moom lañ ko daan jox. Léegi nag ba nga xamante ne Yàlla dogal na it wàcc na, lu ma ci toppatoo sëñ bi daf may wax naa ko denc. Fuddan na su daaw jàng fi, su daaw jéeg jàng fi ak bii, muy maanaam ñetti fuddan daanaka daje. Léeg-léeg mag yi soxna mus lu yoroon am ku ci ñëw, sëñ bi ne ma tibbal ko ci lu mu barkeeloo. Waaw, sëñ Moustapha Lo mii borom kër gi, fuddan si daf ma daan wax lu ma fi góobee naa ko def ci saaku jox ko ko mu yëtti ko soxna May. Bi nga xamante ne soxna May wàcc na, maanaam ñetti fudd na ngi daaw jéeg ak daaw ak sii. Bu ma ko bàccee def ko ci saaku day daf may wax denc ko. Léeg-léeg mag ñi ñëw fi mu ne ma tibb mbuus perméable tey, mu ne ma tibb ci jox ko lu mu barkeeloo. Waaw, sëñ daam nag moo ko daan fooxatal boppam jamono yi fudd yi doon a gudd mag, ndax fudd nit lu mën a gudd fan la. Waaw.
Sunu borom dogal na Sëriñ Tuubaa jóge Jolof war a jëm Njaareem. Yaakaar naa daa nañ ko faral di wax ci bi ñuy nettali histoire sëriñ bi. Bi nga xamee ne sëriñ bi dem na ba jub Touba, sunu borom daf koo xamal ne waxuma la Touba waaye garabi Touba sax bu ko sa bët gis. Nga xam ne sëriñ bi, sëñ Amsatu Jaxate dana ko nettali, wax na ne dafa jël ak kaala sax kaalawu léegi maanaam ngir bañ a gis garab yi. Dañoo teggi. Sëñ Amsatu wax na ne boobu bokkoon na ca ña doon dox. Mu nee na boobu matoon nañ fu 52 nit ca lam fàttaliku. Ba ñu dox it ñoom it ñu ngi doon dox di dox ba agsi ci kàddu ba lëg. Jamono boobu it la sëñ ba niseeroon mooy dem Gede, Gede gee fa sëñ Mbàkke bu sa nekk ngir fanaani fa.
Ba mu digal sax moom sëriñ bi sëñ Mbàkke Buso ne ko yóbbul bagage yi ca Gédé, ndax foofa la ñuy maanaam jaar dallu fa soog a àggale dox bi. Ba taalibe yi yu baree bari yóbbu bagage yi maanaam ca kër sëñ Mbàkke. Bi nga xamee ne dox nañu ab diir nag, sëñ Mbàkke mi ngi sant sëñ bi, mi ngi topp ci gannaawam di dox di dox ba mujj sëñ bi ne tekk, daal ne ko: "Ah Mbàkke Buso, dégg nga li sa borom waxa?" Mbàkke Buso ne ko: "Ah déedéet." Sëriñ bi ne ko: "Ah Mbàkke Buso, Jibril nee na sama borom nee na naa fanaane kon kër Abdourahmane." Daal ne ko: "Waaye Mbàkke, bagage yi moom léegi mën nañoo dem sa kër." Sëñ Mbàkke Buso moom ci boppam ci mbaax bu ko daan nettali danaan wax ne sëñ bi de xam naa daa jàppoon ne xëy na danaa ci amu naqar, waaye lépp lu loo xam ne ndigalal Yàlla la rek, man loola mooy sama mbégte. Sëñ Mbàkke Buso ci boppam daal di diglewaat ne léegi maanaam bagage yi nañu ñëwaat. Keroog yaakaar nañ ne bu ngeen dégloo yeneen bande yi nga xamee ne kon sunu mag dana koy faral de muy sëñ Mamadou Xëyri wax na la keroog ba nga xamee ne sëñ bi ñëw na ak nañ doon kii juggati bagage yi di koy yóbbu. Bi nga xam ne sëñ bi ñëw na nag ci néeg bii tey fi la fanaan, fanaan na fi ñaari guddi, muy guddi 15 ci weeru tamxarit ak guddi 16 ci weeru tamxarit ba war a dëppoo kon le 11 wala boog le 12 janvier ci muy fii daal la sëñ bi mujjee fanaan ci penku Jolof ba ni mu demee Njaareem ba ni muy wuy si waat Touba. Mi nga xam ne Yàlla dogal na sëriñ bi dem na, sëñ daam dafa daal di tëj néeg bi, nee na fépp foo xam ne nii sëñ Touba dugg na fa wéet fa ak wetam, araam na ci man ma di fa wéet sama wet. Tëj néeg bi, tëj néeg bi, tëj néeg bi, tëj néeg bi ba Yàlla dogal soxna Jóob Mbàkke fekk nañ gis nañ barabam fee léegi, moo juree sëñ Seex Lo mii muy nekk fii tey. Moom bi nga xamee ne kon sëñ Modou Moustapha dem na Njaareem, ca sëñ bi wax ko ne ko boo demee nga ne sa nijaay na Aminta Mbàkke moo fa ne, soxna Aminta Mbàkke moom maam Thierno ñoo bokk lépp, moom la sëñ Daam Abdourahmane Lo aawa Lo moo jur way juru sëñ Mbàkke Madina ak ñu baree bari ñu mënta kii. Jamono boobu fekk na léegi maanaam soxna Aminta Mbàkke war a am lu tolloo 70 at ak nangam. Sëriñ Tuubaa ci boppam moo digal soxna sëñ Modou Moustapha ne ko labatalal sa nijaay ñu def pas-pas bi te ne ko na bàyyi ay soxna Aminta Mbàkke moom, ndax xam nga ne soxna Aminta Mbàkke mënut a fekkanteeg doom ju jigéen ni Sëriñ Tuubaa, ndax soxna Aminta Mbàkke ak sa sëriñ bi ñoo bokk Maam Mor Anta Sali, kon xam nga day daal di nekk kon maanaam bàjjanam te ñaari mënu jëm kii. Mi nga xam ne kon sëñ Modou Moustapha def na loolu, daal di labat sëñ bi daal di def pas-pas bi, ñu daal di togg kon soxna Jóob mi moomu daal di koy indi. Bi ñu ko indee ci watab sëñ Modou Moustapha yi lañ ko indi. Bi mu ñëwee nag sëñ daam amul jaaxle lool ndax gan gi bett gu mu ko bett, mu ne ah fu ma koy dugal, fu ma koy dugal, fu ma koy dugal, ba mujj mu ne ah bàyyikat fu mu xëyee doom sañ na faa yendu. Daal di ubbi néeg bi, fi la soxna Jóob nekk ba am fi sëñ Seex Lo mii, am fi Ibrahima, am fi léegi Roqaya, Yàlla dogal suñu borom moom ko. Nit mu tëjaat néeg bi moom sëñ daam, mu nekkaat fi nekkaat ba sëñ Mamadou Moustapha doon fi Sëriñ Touba, toogaat fi ab diir bu wéyal ndigalu Sëriñ Touba la mu ko digaloon, mu daal di indiwaat soxna Muslim Mbàkke joxaat ko it sëñ daam. Mu daan ah fa bàyyi génne woon ko doom mën na faa dugg, soxna Muslim fii la nekkee ba sëñ Moustapha mii nga xam ne moo yilif kër gi te ñu war ñoo defal waxtaan wi ci kanam tuuti, ci barab bi la génn àddina, ak Mouhamadul Fadil mi nga xam ne moo ci topp ak Mouhamadul Lamine. Kon lii mooy histoire barab bi nga xam ne fi la ñu nekk. Ko defee néeg bi nga xam ne kon moom la ñuy jàkkaarloo nii rek mooy fi ñuy mujjee kii foofu nag Yàlla dogal na fi la kon Sëriñ Daam génne àddina, muy kon sëngal boobu. Bu ko defee ñu daal di jàll ci sëñ Moustapha ngir àggale waxtaan. Néeg bi nga xam ne moom la ñuy jàkkaarloo nii rek moom fi Yàlla dogal na fi la ñu génnee datt bi nga xamee ne kon moom lañ leen doon jox message léegi, ndax ñaar la woon, benn bi dafa laatu moo tax benn bi it fii lañ koy denc. Néeg bii Yàlla dogal na it bi sëñ Daam takkusaan gi nga xamee ne ci la wujjee borom it takkusaan googee fii la ko defee. Kon ba tey loolu mooy li nga xam ne mooy histoire kii boobu, néeg bi nga xam ne moom la ñu jàkkaarloo. Bu ko defee bu ñu jógee foofu ñu jàll ci sëñ Moustapha ngir seet fi nga xamee ne fi la ñu war a tàmbalee waxtaan wi, mooy ci Touba ak sancu Touba ak li nga xam ne moo ci war a sës.